Bu ko defee rek, ñu tolloon ci ponk bi nga xam ne tey dañoo àddu jëm ci li nga xam ne moo nekk les journaux Bapulo ak dualité bi nga xam ne amaana dañ ko bëgg a yëkkatiwaat ginnaaw ay weer ci ginnaaw ñu doon xamle ne rek lii di diggante le président de la République ak Elimane njëwriñam ji di Ousmane Sonko, seen diggante dafa am ñagas ñagas, ba tax na tey jii ñu xëy rek gis yéen titrage ci journaux yi ay Sonko reprend tous les pouvoirs, donc un super ministre, un ministre super fort. Bu ko defee rek Bapulo daal coow li daal di bëri lool lool par rapport ak remaniement ministériel bi. Waaye ci loolee nag Bapulo ñu gis ci ab image boo xam ne daanaka daaw dinay daw yaram yu bëri lool, mu nekk bale ba nga xam ne daal dinañuy jël photo matériel daal di ko ci dugal, ñu daal di xam wala sax ñu bëgg a xam lan la signification bi di mel, wala ndax tey jii dafay am image bi loo xam ne tey daf ko bëgg a wax sénégalais yi. Mu nekk donc des informations yu bëree bëri Ndeye Astou Ba bi nga xam ne daal nañ koy nimmeeku ginnaaw bi ñu amalee li nga xam ne moo nekk coppite ci gouvernement bu yees bi.
Am na solo bu baax a baax, Oumoul.
Waaye
Donc ñu ci bëri dañu doon wax naan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa fàtte martyr yi, naka te fàttewu leen de. Naka te aussi bale gi nga xamante ni joxe woon nañ ko ba mu génnee woon prison, mu ne woon benn maire moo ko daal di joxoon ngir mu bale salte bi nekk ci réew mi.
waaye waaye
Gis nañ ne aussi fonk na bale bi, puisque ni jël na bale bi def ci déco bu rafet, waaye tamit def ci jàmbaar yi nga xamante ni ñoom ñoo taxawaloon seen réew, ñoom ñoo doon xeex pour Macky Sall bañ a def troisième mandat, ñoom ñoo doon xeex aussi pour li nga xamante ni mooy injustice jóge ci réew mi, waaye moom ñoo doon xeex aussi pour li nga xamante ne rek mooy jàmmi réew mi dellu si waat li nga xamante ne mooy ci réew mi.
waaye waaye waaye
Donc ñoom ñii nga xamante ne ñoo ci ñàkkoon seen bakkan, nee naa la ci ñoom la ñu jaar pour le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën a toog fii tey di signer.
waaye
Ci ñoom lañu jaar pour ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko nekk premier ministre di contre-signer ci primature, waaye aussi ci ñoom la ñu jaar pour gouvernement bi ñu mën koo daal di sos ba nit ñi nekk ci ay ministre, nit ñi nekk ci ay député, nit ñi nekk ci ay DG, nit ñi nekk ci, nit ñi nekk ci.
waaye
Donc kon ñii dañoo jara sargal, ñii nee naa sax dañ leen a war a wutal foo xamante ne dañ leen fay daal di benn lieu boo xamante ne dañuy dem di leen visite comme ni ñuy defee Gorée, ni ñuy dem demee Gorée naan fii la suñuy maam, fii lañ leen dencoon.
waaye waaye
Ngay gis ni dañ daan fay sax ci école yi di dem foofu pour seeti ji leen.
waaye
Pourquoi pas ñu defal ko martyrs yi nga xamante ne tey jii nii ay combattants lañu, dañoo xeex pour Sénégal tey mën a yegg si fii. Ñu ci bëri nag naan le président Bassirou da leen a fàtte, da leen a fàtte, mais ba ñu gisee li nga xamante ne mooy bureau président, ñu gis ni vraiment ñii ñàkk seen bakkan wekk na leen, fonk na leen, ba tax mu daal di ci defal benn mbir bu ama som solo, jël bale ba samp ko ca, te di xamal sénégalais rek ni bale bi dinañ ci bale, waaye tamit ñi ñàkk seen bakkan dinañ ci taxaw.
waaye
Man image bi noonu laa ko daal di jàngatee.
d'accord.
Mais aussi ma daal di gis moom ak le premier ministre Oumoul ñu am problème, du ñu xoolantee nii, ñu juboowul du ñu xoolantee nii, ñu juboowul.
Oui. Oui.
Complicité bii ñu gis ci ñoom ñaar, même bu nekkee premier ministre, président de la république, complicité bi ma gis ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis ko ak Ousmane Sonko, ñu wegantewul, duñu defan, duñu doxalee nii.
Oui. Oui.
Ñii da nga leen di gis xam ne lii dafa weesu ci nguur, maanaam seen amitié dafa weesu nguur, ndax laataa nguur la woon la Ousmane Sonko tuddee Diomaye, Diomaye tuddee Ousmane Sonko, ba ci biir nguur le président Bassirou Diomaye jéggiwaat Ousmane Sonko tuddee way juru Ousmane Sonko.
Oui. Oui.
Kon ñii kenn mënut a xaj ci seen diggante. Mais nag lenn dafa am, dañ ni tànneem Diomaye Sonko, kenn ki day bank tànk bi, kenn ki day tàllal tànk bi.
Muy lan? Oui.
Ki bank tànk bi nam ko bankee bu baaxul, ka tàllal tànk bi danaan ko ni nga ko bankee baaxul, defaraat ko bala moo metti ci yow di metti ci askan bi.
Oui.
Waaye ka tàllal tànk bi aussi bu ko tàllalee nu baaxul, ka bank tànk bi danaan ko ni nga ko bankee baaxul. Loolu utul dara ci yàq relation, utul dara ci ñoom ñaar la doxoon ci seen diggante, ñàkk caa dox. Réew la, à part réew mi, ñoom ñaar am nañu vie boo xamante ne ñoom ñaar ñoo koy partager ensemble.
Oui.
Kon nag umul ba ñu joxee li nga xamante ni tey mooy remaniement bi nga xam ni askan bi yëpp dañ ko soxla woon, doon ko xaar ci ñoom, askan bi yëpp dañoo bëggoon loolu.
Oui.
Ba ñu jógee ca loolu umul, dañoo gis ni wax dëgg neex Yàlla am na ci ay manipulateur yoo xam ne ñu ngi Sénégal, mën naa leen tuddee ay seytaane.
Oui. Ay seytaane.
Ay seytaane lañu, waaw.
Seytaane damay jaxase kat moom.
Mooy jaxase kër. Am na ci ñoo xam ne ay taskatu xabaar lañ, ay ëttu taskatu xabaar lañ, ñu ngi ci réew mi, lu taxawee wuñ fi lu dul taxawaayu seytaane, taxawaayu xamb réew mi, taxawaayu jaxase réew mi, taxawaayu ñenn ñi nga xamante ne tey ñu ngi ci askan bi ñu jéem leen a manipuler ci naka.
Oui. Oui. Ci dem.
Xaw ma fu ñu jàngee, xaw ma ban lijaasa lañu am, xaw ma kan moo leen jàngal, mais bu fekkee ne jàng nañ, seenum jàng des na, wala dañoo jàng ba pare di def leneen.
Oui. Lan moo tax nga wax loolu?
Parce que umul, yéenekaay bu ci mel ni La Tribune, yéenekaay bu ci mel ni L'As, yéenekaay bu ci mel ni Quotidien, yéenekaay bu ci mel ni Les Échos, yéenekaay bu ci mel ni Point Actu, yéenekaay bu ci mel ni Walf Quotidien, dañoo xëy ci seen xëti njëkk, kenn ku ci nekk yaa ngi jéem a xool nan ngay suufee les présidents de la République, yëkkati Ousmane Sonko.
Oui. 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 Oui.
Te ca jamono ca ginnaaw dañ daan jéem a suufeel Ousmane Sonko, yëkkati le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci wàllum réconciliation boobee nga xamante ni moom la waxoon ba ci ñu ci bëri ci askan bi d'accorduñu ak moom, mais ñenn ñi nga xamante ne ñoo fare woon ci parti gauche bi d'accordoon nañu ak le président Bassirou Diomaye, parce que li ñu bëgg mooy réconciliation sans la justice.
Oui. Oui.
Ñu commencé nag di détacher président de la République ak basam, maanaam 54,28% yi nga xam ne ñoo taxaw aptoon voté pour tey moom mu nekk président de la République, pour yu bëree bëree bëri ñu mën ko saafara.
Oui. Ñoo ko voteloon oui.
Ñu commencé dañ ko jaxase ak askan boobu.
Oui.
Ñu commencé le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu waxaan yow doo kontaan, man duma kontaan, mais ñoom dañuy kontaan, parce que loolu lam ci jublu woon.
Oui.
Ñu dem nag ba ñu doog a retrouver waat suñu président, retrouver waat ka nga xamante ni moom la ñu faloon, retrouver waat nit ba nga xamante ni moo ñu defaloon ay promesse de campagne, retrouver waat nit bi nga xamante ni dañ koo jox ci élection présidentielle yi, dellu confirmer ci élection législative yi.
Oui.
Ñu gis ni nit boobu ñu ngi ko commencé waat retrouver. Comment?
Oui.
Parce que dañ ko gis mu juboo ak premier ministre am, ñoom ñaar ñuy tënk di yëkkateendoo, di xàccandoo, di dóorandoo, parce que premier ministre bi ca la mu nekkoon ba léegi ma nga cax, ba léegi ma nga ca.
Oui.
Dinaa ci ñëw ci kanam boo duggee ci voyage bi.
Oui.
Ba la mu nekkoon démb ba tey Ousmane Sonko ci la nekk tey.
Oui.
Mais nag dañoo demoon ba benn moment gisatuñu woon suñu président de la République bañ faloon. Ñu commencé di ko jaxase ak askan bi, di dox ci digganteem ak askan bi.
Oui.
Léegi nag journaux yi tey ba ñu xëyaatee ba gis ni ñoom ñaar la ñu yaakaaroon amul, te yaakaaruma ni amoon na ca sax, mais nag liggéey bu taxawee amul xàjj, amul seen, amul xarit, nañu liggéey, ku liggéeyu ñu ni ko liggéeyoo.
Oui.
Ñu gis ni toogaat nañu, waxtaan nañu, retrouver waat nañu, mais le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye retrouver waat na askan ba ka faloon, fekk si waat na leen ca lañ bëgg mooy lu jub, jubal, jubbanti ak ñii nga xamante ne ñoo sàcc suñu alal delloo si ñi rey suñu doom dem kaso.
Oui. Oui.
Waaye tamit ñu changé nit ñi nga xamante ni tey ña ngi ci gouvernement bi te ñu jàpp ne poste yooyu doxul. Ñu xëy suba ni Ousmane Sonko nangu na pouvoir bi.
Oui.
Ousmane Sonko la mu bëggoon am na ko, loolu la bëggoon ba mu naan toogee naan réew mi amul autorité. Ñii naan Ousmane Sonko loolu la bëggoon ba mu naan boo leen mënta gouverner jox leen moom mu gouverner. Ma ne umul, bu nekkee ni Ousmane Sonko nii lay gouverner, ñun bëgg nañ. Bu fekkee ni dañuy autorité amul ci réew mi, wala bu fekkee le président Ousmane Sonko def ni bàyyi leen ma ma gouverner, bu fekkee ni nii la ñuy gouverner, maître Bamba Cissé bi nga xamante ni am na détermination, am na Pastef te xam na li mu bëgg, bëgg na réewam, jël ko teg ko ci intérieur.
Oui. Oui.
Mooy Ousmane Sonko moo ne moom day diriger, kon ni mu diriger ñun bëgg nañ ko, te xam naa ni président de la République bëgg na ko, parce que bu ko bëgguloon du signer.
Oui.
Moom moo yor L44,
Dañoo waxtaan ba juboo.
moom moo yor article 44, mooy signer, premier ministre contre signer.
Oui.
Tey président bu signer, force premier ministre day signer, alors que ni premier ministre bu signer, force du président du moom mooy signer, parce que président moom mooy le président de tous les Sénégalais.
Oui.
Donc kon umul ñi nañ génn ci manipulation yu ñu ne. Suñu jugee nag takk rajo yi naan seeni journaux doxatul, seeni journaux mënut a dox ak manipulation yi ñu nekkee ci réew mi. Seeni journaux mënut a dox ak lii nga xamante ni bu ñu xëyee da nga naan nii est-ce que ci man réew mi may yeewoo réew moom la ñuy wutee information.
Oui.
Da nga naan nii man réew mi ma nekk, est-ce que réew mii la ñuy wut information, est-ce que li ñuy titré ci réew mi la nekk?
Ndax li ñuy wax fii lay xewee, oui.
Mais yow doo rafetlu, doo applaudir, doo féliciter. Tey da nga cay ci li ma la limal lépp, gisuma ci kenn ku ni maa ngi féliciter maître Bamba Cissé, gisuma ko ci. Gisuma ko ci féliciter Amadou Ba, gisuma ko ci féliciter Yacine Fall, gisuma ko ci féliciter Rose, gisuma ko ci féliciter, gisuma kenn kuñ ci féliciter, yokkaat la, ñaaxaat la ni la nag vraiment dañ li ñu bëgg mooy liggéey.
Oui. Oui.
Mais li ñuy xëy suba di def mooy di diviser, di xàjjale, di wax lu dul dëgg, di manipuler.
Oui. Oui.
Ba kañ? Ba kañ? Mais umul maa xam nga ne lii day dakk suba suba,
Dinañ ko arrêté.
lii day dakk suba. Toog ci plateau wax lu la neex day dakk.
Oui.
Xëy suba ci sa yéenekaay di bind lu amul day dakk. Parce que fii ñii lan lañ deful? Fii lañ toog jàkkaarloog Ousmane Sonko di Ousmane Sonko dafa woo magistrat yi, magistrat yi ni demuñu. Ñu jàppal ko bés muy mercredi, jàppal ko heure muy midi.
Oui.
Par la suite la ñu génn communiqué primature ni du dëgg. Te pourtant médias yi, même médias yi ñoo ko bind, même yéenekaay yi ñooy bind tey wax lu ñaaw ci Ousmane Sonko, suba ñooy bindaat leneen, ginnaaw suba ñooy bindaat leneen.
Mustam. Oui.
Man na xaar ma woon leen lu dul lii, lii laa doon xaar ci ñoom. Bettu ma benn yoon, parce que ñii ligne bi ñu jël Mooy seen li ñu bopp.
Oui.
Même maillot yi la ñuy sol, ñoo bokk équipe. Bougane Gueye Dany moom Tribune, ñëpp gis nañ position am.
Oui.
Quotidien kan moo ko moom? Du Madiambal Diagne.
Oui.
Kenn gis, ñëpp gis nañ si position. Waa quotidien ñoom gis nañu ñoom tamit seen position bi nga xamante ni tey jii moom la ñu yor. Du tey kese la ñu bind, yàgg nañoo bind. Mais tey boo demee ba naan Ousmane Sonko jëlaat na pouvoir yi, Ousmane Sonko la ñu voté la ji woon wala le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Ousmane Sonko moom moo am 54,28 % wala le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo am 54,28 %? Li ñu bëgg a wax mooy Ousmane Sonko dafa joxoñ président Diomaye ba pare nangu place am, tout en sachant que ni moom mooy buum, moom mooy buum mi, mais président dafa toog rek turum président.
Oui.
Loolu lañ bëgg a xamal askan bi. Te loolu nekkul, loolu amul.
Naka oui.
Seen titre yi yëpp loolu la.
Naka jekk noonu lañ koy oui.
Dañoo bëgg a wax ni Ousmane Sonko moom comme kay moom moo joxañ le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, askan bi fal ko, dafa dellusiwaat nangu ay pouvoir am, bàyyi ko ci chaise ba mu toog.
Oui.
Maanaam ab benn figurant la fa boo xamante ni moom mooy buum, moom mooy buum mi.
Oui.
Loolu lañ bëgg a xam la askan bi. Mais loolu du dëgg. Bu nekkoon loolu dëgg la, Ousmane Sonko du génn di wax ne moom justice sax defalu ko li mu bëgg, moom sax amul satisfaction ci yenn dossier mi.
Oui.
Bu nekkoon moom mooy le président Bassirou Diomaye, président de la République, kon du toog di yërëmtalu, di ñaan justice pour mu def liggéeyam.
Oui. Oui.
Bu fekkoon ni seen kàddu yi ñu wax ni am na, bu fekkoon seen kàddu yi am na, kon moom le président Bassirou Diomaye, le président wala sax Ousmane Sonko du génn ci sorteem bi daal ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow yaa mën a dimbali ci kàddu yi ñuy yëkkati di ma ko teg ci sa benn kàddu, sa ñaari kàddu mën na ko faj, mën na éradiquer lépp luy problème boo xam ni askan bi ñu ngi koy yëkkati di ma ko teg.
Oui. Oui. Mën na ko régler.
Xam nga ne kon kooku amul pouvoir, amul pouvoir.
Oui.
Président, premier ministre boo xam ne day toog moom ci boppam di dégg ay kàddu yoo xam ne mu ñu koo fajal boppam, kooku daa am pouvoir.
Oui. Amu ko.
Premier ministre boo xamante ni ay dossier mi ngi ci kaw table bi boobaak léegi kenn waxu ci, kooku amul pouvoir.
Oui.
Premier ministre boo xamante ni dañuy fal nit, nommé nit sax, moom mu génn en tant que chef de parti ni moom d'accordul ci nomination bi, kooku dafa am pouvoir? Kooku amul pouvoir.
Amu ko. Oui.
Kon tey lii ñu fi bëgg a indi mooy Ousmane Sonko dafa jël place su Diomaye autrement, maanaam dafa jël place su Diomaye, mooy dogal, mooy buum, mooy bummi.
Oui.
Bu Diomaye waxee mu génn boole kook askan bi. Lii képp laa fi gis. Loolu lañ bëgg a wane, loolu lañ bëgg a fësal, loolu lañ bëgg a manipuler ñenn ñi, mais loolu du jàll.
Oui.
Ñaan ñii Yàlla moo leen boole.
Oui.
Laataa nguur, laataa nguur, biir kër Diomaye am na turum Ousmane Sonko, biir kër Ousmane Sonko am na turum Diomaye, biir kër Diomaye am na turum Ousmane Sonko, am turum yaayam Ousmane Sonko.
Oui. Oui.
Kon ñii relation bi ñu am nekkul relation wu tey, relation démb la.
Laata gouvernement.
Nguur ñëw fekk si leen ci relation boobu, mais lu ñu nekk nekk ay gaayam ci biti, liggéey bu jotee ku liggéeyu dañ naan la liggéeyoo.
Oui.
Mais loolu mooy nit, loolu mooy nit.
Oui.
Léegi nag lii ñuy def ni umul ministre bi nga xamante ne mooy yor wàllum communication, Alioune Sall, moo ñu mën a dimbali ci yenn bataaxal yi ñuy xëy suba di ko génnee.
Oui.
Ñan ñoo koy génnee? Opposition bi. Ñoom la. Ñoo yor seeni télé, ñoo yor seeni rajo, ñoo yor seen presse écrite, ñooy xëy suba di def seeni revue de presse, ñooy wax lu leen neex, ñooy plateau lu leen saf, ñooy bind lu leen neex aussi.
Oui.
Léegi nag lii ba kañ?
Oui.
Da ngay gis koo xamante ne ma ngi ci village, day xëy suba dem, amul, day xëy suba dem benn tribune liir, day jàpp ni moom Ousmane Sonko fi ñu toll dafa teg Diomaye ba pare di ko gargal, maanaam teg ko ba pare di gor ay tànkam ci suuf.
Oui.
Loolu lañ bëgg a wane fii.
D'accord.
Mais ñii est-ce que ay sénégalais lañ dëggantaan? Parce que dama jàpp ni képp kuy sénégalais war nga war a mën a d'accord ci lii ñu def bërki démb, war nga war a mën a d'accord ci changement bii ñu diggoon askan bi, muy changement radical.
Oui.
Képp kuy sénégalais war nga war a mën a d'accord pour justice bi dox dëggantaan ba ñu mën a établir li nga xam ne mooy vérité bi, xool kenn ku ci nekk lan moo ci sa responsabilité.
Ñu daal di koy situé.
Waaye képp kuy nit war nga war a mën a ni justice bi bëgg naa mu dox pour ñii nga xamante ne ñoo doon recruter ay nervi di rey suñuy doom, ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi.
Oui.
Mais képp kuy nit aussi war nga war a mën a wax ni xaalis bii di l'argent du contribuable ñu jël dëpp ko dugal ko ci seeni kees, seeni kees yi bopp, nañ ko génnewaat teg ko ci kaw table bi, askan bi jëriñoo ko, waaye ñoom ñu dem kaso.
Oui. Oui.
Képp kuy nit lii nga war a wax. Mais jàppal ni képp ku ci àndul, c'est parce que am na luñ la ci doon ñamal, am nga loo ci doon am, wala yaa ngi ci biir.
D'accord.
Loolu kese la.
Oui.
Léegi nag il est temps nag ñii ñu wax ak ñoom. Ay premier ministre super fort, kii naan lan le président, wala ñu naan la Ousmane Sonko jël na pouvoir président de la République, kii naan la Ousmane Sonko li mu bëggoon loolu la def, kii naan la gouvernement Ay Pastef lañu fi, mais gouvernement Pastef bu amul, loo leen bëgg?
Reprend tous les pouvoirs, oui.
Gouvernement APR wala gouvernement PS ngeen bëgg wala gouvernement PDS?
Oui. Diomaye cède à la pression de Pastef, yooyu yëpp mu ngi ci.
Ñii nan la Diomaye dañ koo teg pression, Ousmane Sonko da koo teg pression ba fi ñu toll amatul lu mu def lu dul d'accord. Mais le président Diomaye moo gën a bëgg réew mi dox parce que moom moo yore réew mi.
Oui.
Te amaana nag xanaa nit ki nag wax dëgg Yàlla amul loo waxadi waxadi bëgg buñ la dénkee mbir nga bëgg mbir moomu dox. Président de la République kenn gënu ko bëgg réew mi dox.
Oui.
Président de la République kenn gënu koo bëgg ñii rey suñuy doom ñu teg leen ci yoon. Kenn gënu koo bëgg xaalis bii ñu jël yóbbu ko te moomuñu ko ñu indiwaat ko, kenn gënu ko koo bëgg.
Oui.
Kon dafa mel ni moom ak Ousmane Sonko benn objectif lañ am, muy réew mi nekkaat ci raay yi.
Oui.
Loolu lañ woon réeroo peut-être amoon na ci seen diggante. Réeroo bi mooy lan? Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amaana moom Ousmane Sonko li mu xam ci mbir mi xamu ko ci woon, parce que Ousmane Sonko bu ñu fàttali moom moo demoon marché, moom moo nduggi woon, moom moo ñëw togg.
Oui. Oui.
Léegi nag dafa togg ba pare ñu ni ko kenn doo ko fi yàqee, mu woo le président Bassirou ni ko kaay nga yàq. Léegi nag li mu doon bëgg Ousmane Sonko wala li mu doon bëgg le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam ko mooy moom lan la lii di jar, lan la lii di jar, lan la lii di jar.
Oui. Oui.
Léegi nag loolu moo indi woon wax kii gisee nii, kii gisee ne le, mais kii gisee nii, kii gisee ne le munta weesu, munta tax wala munta provoquer ak xuloo.
Oui. Ànd boo gis réeroo da cay am.
Loolu mooy dëgg sax nag, parce que ñu dul waxante dëgg mooy ñi nga xam ne dañuy ànd àndu naa fekk, te ñoom ñaar ànduñu àndu naa fekk, parce que ànd gi ñu ànd depuis moo jiitu nguur.
Oui. Oui.
Kon nag amul ñii na yoon def liggéeyam ci ñoom. Ñii nañu arrêté, il faut que ñu arrêté seen xët yi ñu xëy suba di génne.
Oui. Oui.
Il faut que ñu arrêté ko. Te ku ci jarlawul ak dem ci plateau yi naan damay boole ji sëñ Mountakha xalif général des Mourides, kii naan la man jarleetuma sama journal jaratul, nu muy jaree ak yii? Nan lay jaree ak kàddu yi ngeen di yëkkati chaque jour? Nan lay jaree ak information yi ngeen di génnee?
Oui.
Mais lan ngeen bëgg ci Diomaye ak Ousmane? Mais lan moo tax ngeen bëgg xuloo bi? Man loolu mooy sama problème.
Nee nañ seytaane de bëggul ñaar ñuy ànd.
Lan moo tax bëggoo leen ñoom ñaar ñu ànd? Lan moo tax bëggoo leen leen a gis ñu def tête à tête? Lan moo tax bëggoo leen leen a gis Ousmane Sonko dem seeti Diomaye wala Diomaye ñëw seeti Ousmane Sonko?
Oui.
Lu tax? Lan mooy seen problème? Xanaa ñoom nekkatuñu ay sénégalais? Xanaa bëggu ñoom développement wu Sénégal fii ci réew mii?
Mais est-ce oui.
Xanaa ñoom bëgguñu ko? Man comprendre tuma ay nit yoo xam ne dañoo soxoro soxoro soxor ba yow président premier ministre sax boo toogee li ngay ñaan ci sa kurus mooy Yàlla nañ xuloo.
Oui, malheureusement.
Te yow ñoom li ñu bëgg bu amee day dem ba ci sa biir kër, da nga koy sentir ba ci sa biir néeg, da ngay xam ne réew mi neex na yow di ko sentir ba ci sa biir yaram.
Oui.
Te yow tout le temps yaa ngi bëgg ñoom ñaar ñu juyoo, yaa nga bëgg kii bu xàccee fii kii door fee, loolu moo lay bëggal.
Te bu ceeb wàññeekoo mu ñëw ba ci sa kër.
Li noonu bëggoon dalu leen.
Location chère wala mu wàññeeku sax mu fekk si la ba sa kër.
C'est ça. Te tout le temps yaa ngi xëy suba revue de presse lu leen neex, presse écrite lu leen neex, plateau lu leen neex, mais ba kañ?
Oui. Oui.
Ba kañ? Yoo xamante dëgg ñii nañu génn ci lii ñu ne te jéem a féliciter ñii fi nekk, jéem leen a encourager nag, ni leen lii lañ leen xaar, lii lañ doon xaar ci yéen, lii mooy rupture au vrai sens du terme, maanaam déglu sa askan, teg si poste yoo xamante ne doxul woon nga indi fa nit ñoo xamante ne dañ koy doxal.
Oui. Oui.
Marché sax da ngay gis ne bu kiy doxul dañuy préparer keneen pour mu dugg. Léegi nga bëgg ne réew bu loolu doxul dañuy bàyyi rek noonu pour seetaan? Déedéet, dañuy changer. Bu fekkee ne nag Ousmane Sonko heure bu waxee Diomaye changer, moo tax ngeen Ousmane Sonko dafa nangu pouvoir yi.
Oui.
Kon chaque jour di ngeen bind ni Ousmane Sonko dafa nangu pouvoir yi. Ñii ñu fi teg nii bu doxul suba ginnaaw suba askan bi dañuy yuuxuwaat ñu changer, ngeen bindaat encore, préparé waat leen pour bind leneen.
Oui. Am nañ fulla gu Sénégalais yi am nañ fulla gu toll noonu ndey vraiment, te faluñu kenn aussi pour ngay toog di xongaliku wala tey ji nga nekk ca la la neex di tukkee ka dem ak a ñëw la tax ñu daal di lay fal ba tax ngay fayeeku.
C'est ça.
Kon donc la askan wi bëgg la te ñu daal di rappeler ne rek gouvernement gu yees gi nañu jëlee donc réew mi ci anam gu wute lool par rapport ak yi ñu fi doon gis la. Donc ay vote de sanction lañ daal di def, daal di tànn ak président de la République ngir mu fajal ñu li nga xam ne moo nekk suñu métti toxal. Bu ko defee rek Ndeye Astou di ñaanal gouvernement bi ca kaw ca kanam.